Asalaamaaleykum, nuyuwaat nañ ñëpp, ziyaaraat ñëpp. Xumbuta Dagan officiel moo ñëwaat ba léegi rek ci rubrique defar ba mu baax. Fii lay xewee ci biir Xumbuta Dagan officiel. Ku ñu bëgg a topp rek, da ngay abonné ci page YouTube bi Xumbuta Dagan officiel. Bu ko defee nga mën a topp suñuy waxtaan, suñuy rubrique. Mi ngi noonu. Tey dañoo leen a indil bassin bi nga xam ne ni moom la ñuy nettoyer kanam, ndax dama koy statut, gars yi di ko gis, ah, di ma laaj lii lan la, lii lanati la. Ah, madame Diagne, mi ngi nii, ñëw na ci biir Xumbuta Dagan officiel. Li ngeen di gis nii bassin la pour nettoyer kanam, pour nettoyer vagin. Waaw kay, vagin, yéen a ma gën a xam affaire boobu noonu ci suuf noonu. Ah, il faut ñu koy nettoyer nag de, di defar ba mu baax. Bu ko defee mu mën a gën a saf neex. Mi ngi noonu. Lii ngeen di gis ni, comme d'habitude, na ngeen ma déglu bu baax a baax a baax nag. Bu kenn ñëw ci commentaire yi ci suuf wala di ñëw ci WhatsApp bi naan ma: "Madame Diagne, lii la la, nuñ koy utiliser?" Déglu leen bu baax a baax. Allez, on y va. Ni ngeen koy gisee nii, dama jël bassin bi, ma raxas ko ba mu set ak ñàmpe ak omo. Dama ko raxas ba mu set, raxasaale en même temps pompe bi, ndax moom la ñuy utiliser pour nettoyer. Mi ngi nii, ma raxasaale ko moom aussi ba mu set. Ma ko raxasee ba mu set, ma baxal sama ndox. 2 litres d'eau laa baxal, def ci 5 doomu xorompole. 2 litres d'eau, ma def 5 doomu xorompole. Bu dee 1 litre 50 ngay baxal, def ci ñetti doom. Ma defaale ci citronnelle, bariwul, citronnelle bi tuuti la, amul nu mu toll, tuuti laa ci def, ndax lu ma weeroon la ba mu woo, ma garder ko. Ma jël ci quelque rek, ndax dama ko daggate, ma jël ci tuuti, ma def ko ci. Ok, ma baxal ko ba mu bax. Bi mu baxee, ma xaar ba mu sedd, ba mu nugg noonu rek, xaw a ba mu ñame yaram bi rek. Après ma doog koy sotti fi nga xam ne nii mooy ci bassin bi. Bi ma ko sottee, ma monté li nga xam ne nii mooy pompe bi. Léegi li ci des mooy toog rek pompe, raxas kanam gi ba mu set. Mi ngi nii, danga ciy toog rek pompe, raxas ko ba mu set. Ñi nga xam ne nag dama leen daan woon purgeur bi, ñu koy ragal, naan ma lii est-ce que wóor na def ci kanam et tout ça, ndax dañoo ragal. Bii ñëw na pour remplacer ko. Mi ngi nii, danga koy pompe nii, kanam gi set te doo sonn. Dangay toog aisément, jël sa pompe, def nii rek, gis nga, nga pompe rek, mu dugg ci kanam gi, mu raxas ko ba mu set sans pour autant ngay sonn. Waaw, c'est pas forcé nag. Ñi nga xam ne tamit amuñu li nga xam ne nii mooy bassin bi wala mënuñu ko jënd, mën nañoo wut seen paan, raxas ko ba mu set, daal di ciy toog rek. Ñu éviter tamit baaraam yi ñuy dugal ci kanam yu baree bare ak gel yu bari yi, mën na dindi li nga xam ne nii mooy flore vaginale bi. Lii mën nga ko def benn yoon ci weer bi comme après règle, wala nga def ko ñaari yoon ci weer bi, ça va, jarul muy bari, jarul toujours. Kon mi ngi noonu. Xam naa dinañ ñëwaat ci yeneen rubrique defar ba mu baax ci biir Xumbuta Dagan officiel lay xewee. Ku ko bëgg nag, mën nga woote 78 243 31 31, comme d'habitude, 78 243 31 31. Waaw, ñiy dugg ci jaar ci WhatsApp bi nag, bu dee dañoo yàqam ci torop torop, ah, nañ ma woo appel directement, mooy gën a gaaw, ndax xam ngeen mbirum WhatsApp mi ngi noonu. Kon ñu yemandi fii rek, incha Allah, ba beneen ci beneen jotaay waxtaan ci biir Xumbuta Dagan officiel. Nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp, bége ñëpp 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 ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.